Général, ginnaaw bi la nuyoo di la siyaare, tey ñu fekk si la tey fii Malika gépp génn ànd ak yow. Yëmbal génn gépp ànd ak yow, benn baraak fépp ba ci kim ko ba Kër Massar.
Waaw.
Tey ñu bëgg laa bàyyi laaj la nan nga waajee sa bis bi ginnaaw bi nga nuyoo.
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, du nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, waa Àll ba Ñaax, waa Kër Massar, waa Montagne, waa Mbëbës, waa Kër Massar cité Pénitence, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Italie, di nuyu waa Espagne, di nuyu Modou Kon sama xarit borom Italie, di nuyu Ahmed Fall Zungale borom Espagne, di nuyu staff général bi yëpp, di nuyu képp kuy suma soppe ñëw fi, ndax man di nuyu presse bi fi teew yëpp tamit, di nuyu suma adversaire Fils de Balla.
Combat bi yàgg na, daaw la woon. Man mi Jël si naa la sa kër.
Daaw jéeg. Daaw jéeg, waaw.
Ñu def fa émission ma ak yow. Combat bi dañ ko waaj, yegg si na. Tey lan ngay wax ñi lay seetaan nga xam ne tey gëj ñoo gis général ak nan la waaje bisam?
Waaw, liy faral di wax rek naan loo naan loo bëgg mu yegsi rek appal ko, loo naan léegi yegseegul rek bu ko appal bis. Comprendre nga? Comme Yàlla dogal na jàppal nañ nu date, ñëw nañ le 24 lañ wax, ñu ngi ci tey lan vendredi le 21, ñu ngi ci jeudi le 21, mën nañ ne ay fan a ci des. Di sant Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ñu, suturaal ñu ba dimanche le 24, Yàlla suñu borom may ñu ndam ci kàttanu suñu borom. Waa dara waralu ko lu dul liggéey, maanaam am fu ma nekk, am ñu ma yaakaar, am lu bëri lu may xaar, ma xam li gën ci man dem defi ko, ma yëg ni lii mooy li gën ci man, ma def ko rek, ndax lii nii man jàpp naa ne mooy li war ci man, moo tax ma def ko, voilà.
Dañu ne 50-50 la. Yow yaa moom 50 bëre bi. Moom mu moom 50 xeex bi. Moom mu ne moom moom 100 yëpp. Moom moom xeex bi, moom moom bëre bi, te bu arbitre ne prix mu ne la tegal nga teg, di nga ko teg.
Amul problème, mën naa koo jox 100 yëpp, na jël xeex, na jël bëre, waaye bu làmb jaa la fay neex man maa koy def. Xam nga moom ci làmmiñ dafa neex, nga taxaw nga ne yaa moom 100, ne yaa moom xeex, yaa moom bëre, dama la koy jox ci làmmiñ, waaye bu bis baa làmb jaa la fay neex maa koy def ci kattan suñu borom.
Mais li ñëpp ne général mooy favori ci bëri bi, est-ce que du def pression ci yow?
Non, gëwuma loolu de, ay affaire de favori yooyu yëpp amul. Man damaa jàpp ni bu ñu ma joxoon yaawu jaal ma war a bëre ak moom, tant que waruma ci kawam amul favori, ndax mbër la may mbër, day xëy di entraîner, may xëy di entraîner. Li am solo mooy dama koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaan bu la 24 suñu borom may ma ndam, te daa mel ni sax affaire yi yegg na, ndax yaakaar naa démb ñaanal na ma ndam, di ko wax ñaanam yàlla na nangu, voilà.
Mais est-ce que loolu du daa juumoon rek ci biir wax?
Xaw ma lu mu doon de, li ko wax loo ba tey man xaw ma ko, moom xamuma ko. Comme daf maa ñaanal, nee naa ko amin ci ndam boobu mu ma ñaanal.
Wér la la doon ñaanal de.
Waaw, moom laa ko ñaanal, voilà.
Bërki démb arène nationale gis nga leen, dañ faa ñëw quatre combats, quatre victoires. Mu mel ni Géejawaay dañoo booloo ñoom ñëpp doon benn. Démb gis nañ ko ci open press am. Mu mel ni tey fi mu toll nii nee na Géejawaay fi ñu tolloon ci làmb foofu la ñu tolloon, te du yow mi yow yaa koy téye, parce que da nga dugg Géejawaay am fa ndam ci diggante moom Mbaye Tine. Nee na boo njëkkee woon ci moom doo laal keneen. Da ngay génnaat Géejawaay wala da ngay des?
Kan laa war a bëreel?
Fils de Balla.
Fils de Balla ma koy xamal ni amoo fa mu dëkk, wallahi azim ëpp ma fay mboq. Ne ko nag jarul woon muy tuxu di dem di loué ji néeg di demaat, mooy loolu noonu.
Daa luye.
Daa loué actuellement di tuxu di jéem a changé. Ne ko moom foofu ëppalewu ma fa ay mboq, ëppalewu ma fa ay nit. Wallahi azim saa bu xëyee ci lu muy dox chaque jour matin soir man xam naa ko. Dama koy ñeewantal ndax tout tànk la yor, damaa gis ni doom bu ndaw la yor, te buy dem day jàpp ci loxoom di ko yóbbaale, loolu rek laa ko ñeewantale.
Loolu xamal loolu lépp da nga koo toppam da
Moom laa lay wax fa mu dëkk, wallahi azim samay mbokk yu ma bokkal deret ñu ngi fa di yeewandoo ak man, man daraam ump ma. Kon moom Géejawaay googu muy wax ëppale ma fa, man chaque jour maa ngi Géejawaay. Keroog bañ defee signature ba tourné Géejawaay laa jaar, amoo jaar VDN bi ñibbisi. Kon foofu ëppale ma fa dara. Waa Géejawaay maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci làmb ji, naan leen général seen doom nee na nga jàppale ko comme neen ko daan defee. Samay nitu bopp fa nekk avant Fils de Balla.
Di nga xeex ak moom?
Bu baax, mënu cee ñàkk.
Bu arbitre ne prix di nga samp jaaga jàkkaarloo.
Su ma wanee ginnaaw ñu jël sama reliquat wala ñu xool moom, ndax boobu léegi coow li bëri na, am na ñu nekk ci ginnaaw naan dañuy teg, di leen wax lu ñu bëgg nañ ko teg. Bu làmb jàkku arrière, waxuma sax balaa daan arrière wane ginnaaw rek ñu dagg sa xaalis wala ñu teg ñu xool.
Xam nga li mu wax dafa rëy. Daf ne boo xeexee mu wàcce la, boo bëree mu daan la. Nee na même bëree bi naan mooy favori sax, bu bëree xeeb boppam.
Waaw, mais loolu yeggaguñ ci.
Loolu la wax.
Loolu yeggaguñ ci. Moom dañuy xool lu mu fi wane ci bëri ak man li mu fi wane ci bëri, ndax bokk na.
Moo daan ta.
Maa lay ziar bu baax a baax général. Bii mooy troisième fois ngay dugg Géejawaay, ndax da ngay wéy di fa teg siège ba wala lu mën di xew?
Ak lu am ak lu mënta xew daal, man Géejawaay su may mbokk ma fa nekk, te Géejawaay adversaire laa fa am. Fils de Balla moomul Géejawaay, ëppale wu ma Géejawaay. Fils de Balla laay bëreel, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam. Xasuma waa Géejawaay, balaa mee ma waa Géejawaay, ndax su ma leen xasee xas sama bopp. Comprendre nga? Du ma xëy journée wala 2 jours te dugguma Géejawaay. Li am solo daal mooy Képp ku ko mënta dooleel, képp ku ko mën a jàppale, ci pind ba ngay yem wàllum teen la. Kenn du dugg ci biir géew bi. Géew bi mag Fils de Balla la, général ak Fils de Balla.
Daa mel ni c'est la première fois nga nekk di compétir CEDEAO ba pare di préparer combat. Nga nekk foofu di préparer combat, di nekk en même temps athlète boo xam ne dañ la war a yóbbu ngay compétir. Ñaar yooyu boo leen di boole dina yomb?
Waaw, dina yomb kay vraiment, ndax man nee naa lamb mooy suñu métier. Te bu dul compétition boobu, chaque jour ñun lamb li tax sax ren mu demee ni man dama daan bëre tournoi ba mu des ay 15 jours, 20 jours sama combat ren ma soog cee concentré wu dem bëre. Kon bu Yàlla dogalee ren simple bi yéex a ubbi, ñu convoqué ñu tournoi CBAO, ñu nekk fa di entraîner, loolu pour man yokkute la ci man. Di profité ci occasion bi di nuyu suma xarit yi fa nekk ndool, ñi ci gën a kawe, ñi nekk ci kaw ba ci suuf, képp kuy mbër ma nekk ndoog yow fële regroupement, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis naa taxawu bi ak yéene yi. 66 ba ci 120 kilos, ñëpp a may ñaanal, di ma yéene jàmm, di ma ñaanal ndam. Kon ñoom ñaan goog ñi may ñaanal, maa ngi leen di ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu, ndax ay nit yu ñàkk ki ñaan laa fa nekkal vraiment, voilà.
Aja général, ba tey ci question yi rek, promoteur bi leen tëgg mën naa ne presque seen morom la ci côté mobilisation bi. Général, fan la ci toll? Parce que promoteur bi moo ma ko dee ndànk, nee na ma ku ci daan wala ku ci ëpp mbooloo yéen ñaar dina la tëggalaat beneen combat ci lu yàggul dara, Assane Ndiaye.
Waaw, ci kàttanu suñu borom, gis nga damaa war a def open press, suñu monsieur le maire ñëw. Te nee naa la man yëmbala ma séq Kër Massar, benn baraak, àll ba ñaax, montagne, waa Mbëbës. Te maire yëmbal Daouda Ndiaye dafa nekkoon ci yoon bi di ko ñëw, di ñëw, di profité ci occasion bi di ko nuyu, di nuyu suñu papa Ndiogu Saw, moom it ci dëkk bi la nekk di ñu jàppale. Comprendre nga, di nuyu monsieur le maire, di nuyu Talla Gadiaga, di nuyu Laay Diop, moom it daf ñuy jàppale bu baax a baax. Di nuyu képp ki nga xam ne def nga déplacement ñëw, Alaaji Soirée mi def déplacement moom it ñëw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ak maire Kër Massar Tafa Meng daf may jàppale te suma nit la, Kër Massar la nekk te ñun ci département bu Kër Massar lañ bokk. Li am solo daal mooy bu bis baax su leen neexee ñu xool kuñ fa ëpp mbooloo, ku ëpp mbooloo Yàlla na ko Yàlla may ndam.